Ki Siré Camara ci New York moo dellu siwaat fii di def waxtaan boo xamante ni bii ñu koy jagleel ñi nga xamante ni par exemple dañoo bëgg a indi ñoo ay mbokk, boo wanee mbokk wala soxna wala doom ci dëkk bi fii nii. Procédure boobu ñu ngi koy wax consular processing. Xam nga ñaar la. Généralement nit ki mën na am green card par exemple, bu nekkee soxnaam wala doomam par exemple may na ko, bu nekkee fii ci dëkk boobu dañ koy wax, bu nekkee ci dëkk bi dañuy wax naan adjustment of status nañ koy wax, def package bi yëpp. Waaye bëri na koo xamante ni par exemple dafa takk soxna wala mu am doom, mu nekk bitim réew, bëgg koo may mu ñëw, wala koo xamante ni moom daanaka doom la sax waaye bëgg indi ay waajuram. Loolu la ñuy woowee par exemple consular processing. Lu tax ñu tuddee ko consular processing? Parce que dafay jaar ci consulat te généralement moom ñaari étape lay doon. Adjustment bi moom, nit ki bu nekkee fii moom package lay def rek dugal ko, nga xamante ni léppay bokk ci biir pétition bi ak aussi tamit demande green card bi. Mais consular processing day nekk ñaari étape, maanaam I-130 bi lay njëkk dugal. Déjà bu dugalee I-130 bi, buñ ko approuvé, léegi ñu jël ko yóbbu ko State Department ak NVC bi nga xamante ni mooy dajale information yi. Bu ko dajalee yóbbu ko ambassade bi. Bu ko yóbbee ambassade bi, ambassade bi ci boppam nag, parce que bu nekkee immigrant visa la, ñoom ci boppam ñoo lay programmer pour nga def entretien. Yow doo demander, ñoom ñoo lay jox bu sa tour ñëwee. Léegi nga ñëw mën a dem foofu def entretien. Li ñuy fàttali nit ñi rek moom mooy parce que jaxasoo am na, parce que xaar yi am na ci ñu bari ñoo xamante ni pratiquement ñi ngi xaar xaar bu yàgg pour am entretien foofu, parce que da ngeen di war a fàttali ko Covid ba mu amee léegi, defoon na at wala 2 at yoo xamante ni daanaka interview amul woon ci ambassade bu dëkk yooyu, dañ ko téyeloon. Te ci diggante bi nag nit ñi ñu ngi continuer def ay application di apply pour que seen i doom, seen jabar ak yooyu di ñëw. Loolu taxoon lim gi dajale créé woon benn backlog, am dossier yu bari yi nekk foofu, te ku ci nekk rek sa tour bu ñëwee yow ca nga koy def. Ñaareelu point bi moom mooy ñuy def différencier, parce que pour nit ñi xàmmee lan moom mooy immediate relative ak koo xamante ni moom la ñuy wax catégorie préférentielle, parce que dafay bëri ñu jaxasoo. Am na ci, parce que ni ngeen koy comprendre rek mooy am na koo xamante ni dafa gagné mais visa wu disponible, éligible, il faut que moom mu xaar ba visa am éligible pour mën a dem. Loolu ni ngeen koy xamee tout simplement, da ngay wax dafa am ñaari termes yu ñuy utiliser. Immediate relative moom mooy koo xamante ni moom daanaka du xaar, te yooyu je plus souvent bu nekkee yow citoyen nga, nga am soxna wala nga am doom, wala citoyen boo xamante ni papaam ak yaayam, yooyu immediate relative lay doon. Kooku visa day fay mës a mës a disponible. I-130 bi buñ ko approuvé rek, war ngaa mën a bu sa tour jotee ci ambassade pour am visa du ñu toog xaar ko. Mais ki nga xamante ni par exemple green card la, mais dafa sponsoriser doomam wala mu sponsoriser jabaram, kooku dafay nekk catégorie préférentielle. Booy nekk bu kawe bi moom, il faut que moom mu xaar visa bi mu éligible. Léegi te loolu éligibilité boobu tamit foo koy nattabloo moom mooy dafa am lu ñuy wax priorité day, mooy jour bi nga xamante ni yow nga dugal ak envoyé sa application boobu lañ koy xoole. Léegi am na li ñuy woowee visa bulletin boo xamante ni moom mooy rank, chaque mois lañ koy génne pour wax la rang bi fu mu toll. Yow boo gisee na yow kat date bi nga amee, comment dirais sa ba nga dugalee sa application, moom date boobu lim gi passé nañ ko, yow ci ngay xam ni kon war na pratiquement sa visa war na ñëw. Kon donc tamit loolu dafa nekk loo xamante ni, comment dirais-je, nit ñi ci bari dañ ciy defa laaj. Léegi consular processing boobu nag, pour mën ci gën a pratiquement jox ci ak leeral yenn mbir yoo xam ne day bëri am nañ jël ñetti exemple yu muy gën a baree daal. Moom mooy ñetti cas la, moom mooy ëpp sax, mais ñetti cas yi jël exemple moom mooy ki nga xamante ni mariage la koy basé, maanaam da ngaa takk soxna wala nga am borom kër ba koo indi fii. Ñaareel bi moom mooy ki nga xamante ni moom dafa jur doom bëgg koo indi fii nii, right? Wala yaa xam ndax sa doom dafa moom moo am citizen bëgg la indi fii. Ñetteel bi mooy ki nga xamante ni mooy fiancé visa boobu tamit nañ ko jël, moom tamit ci consular processing bi lay mbir mi di jaar. Ñu njëkkee ci mariage, parce que mariage am na ci yenn mbir yoo xamante ni leeraloon nañ ko. Nit ki ab citoyen waaw, bu takkee nit, même bu nekkee green card holder la, yoon may na ko moom mu indi soxnaam fii nii ci dëkk bi. Loolu nag ñaareel nit lay mbir mi di bàyyi xel, parce que lii tax moom mu am sañ-sañu indi ko fii nii, premièrement il faut que Moom mu war leen wane ne dañoo marié ci mariage. Mariage bi nag am na ay leeral, parce que am na ci ñu bëri yoo xamante ni conception ci am mariage bi, il faut que mu am mariage boo xamante ni États-Unis, maanaam immigration bi reconnaître na ko. Du mariage yëpp nañu reconnaître. Mariage bi, loi li muy wax moom mooy mariage dañ koy accepter, day valide bu nekkee valide na ci dëkk ba mu jógee, maanaam ci yoon bi ni mu ko tëralee. Mariage bu mel noonu rek, bu validé foofu, dañ koy accepter fii. Waaye li nit war a mën a comprendre moom mooy, par exemple, am na ci ñu bëri ñoo xamante ni problème boobu lañu am. Am nay mariage traditionnel, am nay mariage yoo xamante ni religieux, mais léeg-léeg bu nekkee mariage boobu dëkk ba nga jógee, mariage boobu du mariage boo xamante ni mooy bu formel bi, immigration fii daanaka du ko accepté. Ma jox la exemple mariage traditionnel yi ci jàkk yeeg yooyu. Xam nga Sénégal, booy xool li ñuy jàppale comme moom mooy mariage formel, mooy bi nga xamante ni da nga ko registré, xam nga, mooy maanaam da nga ko enregistré ci mairie bi. Donc boobu la ñaax, ce qui veut dire que ne duñu accepté mariage boo xamante ni donte këyitu jàkk la ak yooyu daal, buñ ko registré wul rek day nekk ci kii. Da nga war a leerlu aussi tamit que ne yow kat mariage bi nga jiitu, bu jiitu woon boobu tamit am nga ci divorce, parce que tamit ñaari mariage moom mun ñu fekkante ci diggante bi amul divorce, ndax ñoom fii gëmuñu polygamie. Kon da nga leen war a leeral ne bala ngaa dugg ci beneen mariage, ci diggante bi am nga ci divorce. Loolu it bëri na ñu bëri ñi muy daal moom mooy ñoom dañuy jàpp rek ne seen mariage, par exemple, comme bu traditionnel la woon, donte yow waxoon nga leen ko, mariage bi mu ne ko traditionnel, bu jeexee da ngaa war a leeral leen, da nga war a demander divorce, parce que même mariage bu traditionnel boo xamante ni registré wuñ ko mën na am divorce boo ko xoolee ci loi au Sénégal, te ñoom foofu lañ koy xool pour xool validité. Ñaareel bi mooy ban? Moom mooy da nga bëgg indi sa doom fii nii mu nekk ay tuutànk, wala nga bëgg ko indi ci réew mi. Lenn la moom mooy bu nekkee moins de 21 ans, ci lañ koy considérer comme immediate relative. Bu boobaa moom du xaar visa, chaque fois day disponible. Bu nekkee ëpp na 21 ans, boobuy xaw a jël temps. Bu boobaa day nekk catégorie préférentielle, xaar tuuram ba mu ñëw. Mais ci foofu aussi tamit dañ ci indi leeral, parce que dafa am lu bari la xamante ni dafay tax nit ñi di ci pratiquement jaxasoo. Moom mooy sa doom boo koy indi, même bu nekkee citoyen nga, xam nga, bu nekkee dañuy xool doom bi nga xamante ni dafa juddu ci sëy, sëy bu ko xoolee rek comme niñ ko leeree côté religion, mais da ngay xool sëy ci bi nga xamante ni moom mooy mariage bu ñu enregistré. Bu nekkee doom bi foofu la jóge, kooku boo koy prouver, duñu xool rek deret bi ndax yaa ko jur, mais dañuy bëgg aussi tamit relation bi nga xamante ni amoon nga ko xale yi foofu. Bu nekkee nit ki doon na yónnee xaalis, maanaam ay transfert d'argent yi muy def ak yooyu, loolu dina jàppale maanaam pour prouver ko, pour wax na ne genre cas yooyu, parce que bëri na ci ñu bëri ñoo xamante ni, par exemple, comment dirais-je, apply nañ seen doom, ñu laaj leen pour ñu joxe plus de preuve pour wane ne ñoom ndax am na relation ci diggante bi, parce que doom bi ba muy juddu, par exemple, juddoowul ci sëy, parce que yoon bi li muy wan moom mooy doom boo xamante ni dafa juddoo ci sëy, automatiquement day nekk doomu papa. Ñoom loolu la loi bi kii fii nii. Léegi nag dañuy dem ci ñetteel bi bu ci mujj, moom mooy ban? Moom mooy fiancé visa. Kooku beneen forme ab lay def, parce que I-129F la, right? Mais dañuy décrire rek boobu ci même procédure bi lay demee, mooy procédure, comment dire, consular processing bi. Da ngay def I-130 bi, I-129F bi. Buñ ko approuvé ba pare, léegi nag mu war a dem, ma nag dañ koy transférer directement ambassade bi, parce que dafa gaaw. Boobooy application boo xamante ni aussi tamit ci gaawaay boobu, loolu tax moom ñu def ko. Requirement yi lan la? Ki ci éligible moom mooy il faut que ku nekk green card mënoo ko def. Citoyen moom mooy mën a éligible pour def fiancé. Bu nekkee da nga am fiancé foofu boo xamante ni dafa nekk ci biti, nga bëgg koo indi fii nii, léegi maanaam exigence fu muy donc moom mooy il faut que yow nga mën a prouver que ne deux dernières années yi gisee ngeen bët ak bët. Boo leen giseewul bët ak bët rek, doo leen éligible, du am. Ba pare moom it aussi mu promettre que bu duggee fii ci 90 jours yi di ngeen marié. Bu duggee fii nag, de visa lañ koy jox, non immigrant visa. Bu ñëwee fii nag ci lay marié ba pare def application wu green card. Xam naa dinañ def waxtaan boo xamante ni dañ koy jaglal différence entre mariage green card ak fiancé, nga xamante ni dinañ gën a leer mbir mi. Stay safe and know your right.